Suma jëkkër amul doole te suma xale yi màgguñu, ñu ku ma yaakaaroon daa gaañu ba fa jof doomam ci man.
Ay 7 heures la ñuy xëy si wala ay 8 heures, dañu doon ay magam jëmm di dimbali suñu njaboot. Njaboot yi di def, ñu di leen di dimbali. Njaboot yi nag fi mu toll nii, xale yu góor yi liggéeyuñu, defuñu dara. Liggéey bi ñuy def, ah, xeebuñu ko nag, waaye suñu mënoon a am ku ñu dimbali daal moo ñu gënal. Dinañ lay bene, dinañ lay gerte, dinañ bees itam. Bene bi kilo 40 dërëm lay jar, soo ko foraatoo ni 40 nga koy jaayee. Waaw, kilo bi mu métti lool nag, ëpp na 25 at. Soo beesee gerte ñu di lay ba ngoon jot ñu fay la nga yóbbu def si sa njaboot. Depuis njaboot bi mënul ñu doon lu tuuti ba tey, ba alhamdulilah njaboot yi màgg nañu, waaye ah, lu Yàlla xam doy na. Ñii a ngi mos, ñii seen loxo jotul seen gannaaw, ñàkk a liggéey rek.
Lii nii su ma ko jagalee ba pare nii, dama koy jaay. Su ma ko jaayee ba pare, xaalis bi bu subaa loolu la doon dépasse. Ni lay ba ngoon, bu ñu paree ragu ñibbi. Bu ñu wàccee nii ba pare, meew lañ jënd. Bu ñu demee jënd sama pasi def ko ci, baxal ko, naan ko pour poussière yu wàcc.
Ñun kay soxla nañu dimbal moom, soxla nañu ay mbaar, soxla nañu itam ku ñu dimbale rek, ndax xam nga man moom lii dama ciy jàppaale rek, waaye sama yaram bi sax seddut.
Mos nañoo ñëw fekk ñu ngi bees gerte, ñu ñëw ñu wax, waaye fajuñu dara. Ñu ñëwaat ñu wax, fajuñu dara. Looloo taxoon ñu ne ñun dootuñu waxati, dootuñu waxati, ndax dañuy wax ba sonn duñu dimbali, xam suñu coono, xam suñu naqar te duñu ko fajal. Te soo gisee ñuy wax di wax pour ku ñu fajal lañ bëgg, waaye suñu gisul ku ñu fajal, loolu pour di wax si kii duñu lu ñu gënal. Ñun nag li ñu gënal, ku ñu dimbale lañ bëgg, dimbale suñu njaboot. Serigne Mboup nag gis naa li muy def, gis naa ni muy doxale, gis naa fu muy dem, gis naa li muy def itam, mu neex ma lool. Waaye nañu dimbale, ñu ngi koy ñaan daal nañu dimbale te Yàlla.